Loolu ñëpp la war. Ma jàpp nag ni mu ko waxee, bu fekkee jàppe nañ ko noonu, saafara mën na ci am. Mais il faut ñu situer les responsables. Parce que accident moom bu amee, moom ñett rek a koy waral. Muy oto bi, chauffeur bi ak tali bi.
Ak tali bi.
Ci statistiques yi nga xam ne nag moom def nañ ko ca waa nguur gi nga xam ne ñoom ñooy lépp, ñoom ñoo koy organiser, ñoo ko def. Ñoo wax ni 2017 ak 2020 accident def na 3000 nag décès ci kaw tali bi.
3000 décès.
2021 bii ñu nekk, janvier ak mois de juin bii, nee nañu accident def na 247 décès. Ñoo ko wax.
Ñoo ko wax.
Kon xam nañ ne accident moom problème la.
Problème la.
Chaque problème nag moom am na solution.
Solution.
Ñoom nag seen solution ba tey boo dellu siwaatee ci seen moom seen gëstu, dañuy wax ne 90% yi c'est humain. Maanaam 90% yi nit moo ko, voilà, nit moo ko waral.
Moo ko def.
Nit kooku nag bu ñu ko waxee, xel yëpp ak baaraam yëpp dañuy daal di jëm ci chauffeur.
Ci chauffeur bi.
Ma wax ni d'accord, parce que chauffeur mooy dawal oto. Waaye nag responsabilité boobu nañu ko situer. Jàpp naa ni mbir boo ko bëggee saafara, fokk nga topp ko ba ca reen ba.
Ba ca reen ba, effectivement.
Kon bu ñu comme nee nañu 90% yëpp ci nit la, kon nañu seet ban nit la.
Ba nit la.
Nañ tàmbali chauffeur bi. Chauffeur bi am na responsabilité parce que moo yor oto bi dawal. Moom ban lan lañ koy jox ci pourcentage? Mooy li sëñ Moustapha wax.
Moustapha Dia.
Chauffeur bi bu xamee code de la route, jàng ko na mu ko war a jàngee, am permis, moom jàpp naa ne bu respecté li ñu ko wax, la mu jàng bu ko respecté, moom accident néew ma du am, mais mën naa néew ci moom.
Néew ci moom.
Kon nañu seet chauffeur bi, est-ce que xam na code de la route? Ndax bi muy am permis jaar na fa mu war a am, jaar na fa mu war a jaar pour am ko.
Fa mu war a jaar.
Bu fekkee loolu am na, ñu xam ne kon moom moo ko tey. Bu amul, kan moo ko jox permis? Kon ki ko jox permis ca waru koo jox, kooku responsable la.
Responsabilité.
Moom chauffeur bi ci boppam, oto bi mu yor dafa war a am lu mu àndal pour mën a daw, muy visite technique.
Visite technique.
Est-ce que conditions yi réunir yëpp pour mu war a daw am na? Su amee, kon xëy na mën nañoo jàpp ne la tax accident ba am ci moom la. Bu amul ca mu ngi daw, kan moo ko autorisé pour mu daw?
Muy trans.
Muy ki ko waroon jox visite technique.
Visite technique.
Kon kooko ci responsable yi la. Chauffeur bi bu fekkee moomul oto bi, dañ ko embauché. Kon transporteur moo ko embauché.
Transporteur.
Te ba transporteur employeur la. Moom chauffeur bi war a doon son employé.
Ok, da koy liggéeyloo.
Te état bi, ministère de l'emploi mu ngi fi. War na ñoo wax employeur yan critère la war a tënku ak employé am. Ñu seeti est-ce que employeur bi respecté na loolu vis-à-vis de son employé. Bu ko respecté wul, moom ci boppam ci responsable yi la bokk.
La bokk.
Kon ñu soog a dellu si nag ci état mi nga xam ne moom moo war a organiser loolu. Ndax chauffeur tey da ngay yor sa permis yow mii di journaliste ci sa poche, muy transport en commun. Waaye buñ la laajee sa profession doo wax chauffeur, journaliste ngay wax.
Ngay wax.
Chauffeur bi day yor permis, buñ ko laajee sa profession mu ni chauffeur. Kon loolu it war nañoo leeral kan mooy chauffeur. Yooyu yëpp nag dama jàpp ne responsabilité bi ki ko yor mooy ki nga xam ni moo yor le fonctionnement de l'État, mooy définir les politiques, mooy aar pour ñu appliquer ko.
Ñu appliqué.
Kon dama jàpp ni bu responsabilité nekkee 90, man damay wax ni kon chauffeur bi toog ci direction bi dawal 5% laa koy jox, 85 yi ci des yëpp ma delloosi ko ci ki nga xam ni moom moo waroon a mettre toutes les conditions pour que chauffeur bi dawal ci yoon, moom tali bi nekk ci yoon, oto bi nekk ci yoon, muy état.
Muy état.
Waaw, voilà.
Papa, loolu tey ñan ban message nga ciy joxe?
Waaw, message bi ma ciy joxe mooy damay dellu saa ci li tax ma rafetlu moom démarche sëñ Moustapha. Parce que ñun dañoo am rek habitude, chauffeur yi dañuy toog ci garage bi, xëy dawal oto, ñu indi leen loi ni leen lii, waa lii décrété nañ ko.
Décrété nañ nii.
Te fa ñu ko doon toog di xalaat, ñoom tooguñu fa.
Waaye loi boobu nga xam décrété nañ ko, ci seen kaw lañ koy appliqué. Ma gis nag ni lii sëñ Moustapha di dox tey, Moustapha Dia li muy dox, muy ñu xeex accident, mu tàmbalee ko ci chauffeur si. Noonu la ñu war a tàmbalee ci chauffeur si. Bu ñu dee décider dara lu jëm ci transport, ñu laaj leen seen xalaat. Bu ñu leen boolee ci prise de décision yi, loola dana yombal lu baree bari ci yi nga xam ne bis bu ko état dee jël, ñu war koo appliquer nag, chauffeur si danañ ko mën a respecter.